Ñun jiite de, problème bi xam lu mu doon mooy ñun population yi ci boppam ñoo am problème. Parce que tey jii bu état jugoon léegi ni daa bëgg def dara ci réew mi, nga di gis ay collectif daal di taxaw: non, buñ ko nangu aliment nanu xeex, waaw, ñii moomu nunu nangam ak nangam. Xoolal, def ko affaire boo xam ne nii autorité bi day dem ba ragal lenn li daal di taxawaat wala wut beneen solution.
Mais
Mais avec l'avènement de Pastef.
Non, avec l'avènement de mais attendez,
Loolu ci la
Voilà.
Man foofu am naa ci lecture. Pastef bi ñuy soog a falu, président maam Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu fal ko premier ministre, maam ci njalbeen sénégalais bu nu ak bu Ousmane Sonko woo woon waa Sénégal ni leen nanu dem ñun ñëpp bay ñëpp topp ko ca loola, parce que liggéeyoon na ci esprit que ni maanaam mbir mi il faut ñu déggoo, bokk jëm-jëm te nungulante. Waaye loo ci gis, effritement moo ñu daal di commencé ko di ko isoler ak le président de la République, di commencé di créer ay dynamique. Xam nga fuy mujje mooy autorité bi day effiloché wu de jour en jour. Mais dama ne réew mi autorité moo ko yor, moo tax ma njort ni maanaam.
Réew mi amul autorité.
Non, déggoo, comprendre de. Dama ni li may wax maanaam dégluwoo ma kon ci sama njalbeen, man ci syllogisme laa nekk. Dama ni madame question bi mu laaj dafa am solo. Gis nga soxna si, lii matoon na sëkk maanaam aw waxtaan mooy yar ak i teggin ak waa Sénégal ak réew mi, ñun suñu diggante ak réew mi ci worma. Mais loolu faaw ñu corriger ko. Buñ ko deful duñu dem.
Man li may ñëw rek.
Beneen question bi.
Mooy marché public bi.
Non, dama bëgg a rebondir avant.
Non, baal ma kii, après nga rebondir.
Waaw.
Non, parce que day doon du neex.
Acca, bismillah.
Ñu seetaan, il faut
Waaw, acca, bismillah.
Interaction bi, oui.
Xam nga maître, bu ma ko déggee mu waxee ni mu ne ku ñu convoqué nga def, en fait mu nekk nitu Pastef, man damay jaaxle parce que fii tey saaga ci réseaux sociaux def nit 72 heures, maître, sa waa parti ñoo ko fi commencé. Saaga politique, défier la loi, défier l'ordre public, loolu si sa leader politique boo ko commencé te yow nga soloon robe avocat. Parce que lan? Défier ordre public mooy tey jàngal ngeen sénégalais, bu la justice wooyee, bu la neexee nga ut say mbooloo dem say ginnaaw mbokk nga làkkatu fa. Te loolu bokk naa ne.
Non, yow da ngaa comprendre.
Non, dama non dañu Non, dama leeral Non, dama leeral parce que nga ne défier ordre public.
Boo may ma leeral la tuuti. C'est que sénégalais yi. Non, wax ji kay leer Waaw.
parce que xam nga yar tey man yar. Tey yar li ma gëm mooy li Farba Ngom def. Mooy jiite ab dëkk, nekk maire, am mbooloo bu nekk ci ginnaawam, justice dëkkam soxla ko 8 heures, 7 heures 45 mu taxaw fa.
Non, yow Non, da nga comprendre wul de.
Pour man loolu ci yar la. Beneen bi mooy Non, damay ñëw Non,
Boo mayee ma leeral xool li muy wax nii. Xam nga loolu amalgame la, xoolal.
Du amalgame, non, du amalgame, damay ñëw toujours.
Demal.
Termine.
Maître, bu ngay wax dagguma, dama la ne.
Allez, demal.
Xam nga tey li tax man may xeex transhumance mooy ñun les hommes politiques dañuy seetaan suñuy jëf, dañ ko war a jàngale ci école yi, suñuy jëf dañu ciy naw. Mooy lan? Man bu ma bëggee wax xale yi taxaw fenn ne waa yëmbal bu leen saaga, naa fekk man du ma nekk saagakat, naa fekk man naa doon ku jiw. Mooy ça veut dire ñun ay exemple lañ ci askan bi tey. Mooy ñu les hommes politiques. Leneen li mooy tu parles d'éducation, man nanguwuma ne sénégalais dañoo réew, damaa nangu ne yow parent bi, man parent bi, ñun parent yi ñoo abandonné suñu éducation doom.
Mooy li ma wax.
Te loolu moo xew tey. Leneen li mooy maître, tu reviens de la si dette bi, parce que bu ñu indi il faut que ñu indi mbir mi ci mbirum politique, parce que bëgguma ñu dem ci sujet yoo xamante ne tey dem bu ñu indee dette bi. Maître, bu ñu lay dégg ngay wax, dafa mel ni yéen bu ngeen fi toogee ba tey lebagu leen. Ñun bu ñu fi toogee 12 ans leb nañu 18 000 milliards. Bu ñu fi toogee 12 ans def nañ fi TER, def nañ fi BRT, def nañ fi ay tali, def nañu PUDC, def nañ sur le plan social, def nañu, def nañu, def nañu, def nañu ba Sénégal teg seen bët.
Mooy Option bi mooy li ma la
Mais yow da ngaa ñëw, yow bu nga nekkee fi 2 ans da ngaa leb 11 000 milliards.
Déedéet, waaye oui, mais dama lay leeral. Dama en fait da nga maa dagg te àggaleegu ma sax.
Non maître, même ma ñëw parce que xam nga dama bëgg a booy wax ak sénégalais yi, dafa mel ni yéen bu ngeen fi toogee ba tey lebu leen, mooy da ngeen jël option takk seen ceinture bu lebu leen.
Acca, bismillah.
Te yéen da ngeen leb 11 000 milliards ci 2 ans, ñun ñi leb 18 000 milliards ci 12 ans. Te yéen ci 11 000 milliards yi, sénégalais xëyu ci, sénégalais gontu ci, sénégalais gisu ci loo xamante ne quotidien changé na ci. Beneen bi mooy ngeen jóg nga ne sénégalais dañoo war a takk seen biir. Mais maître, gis nga régime bu ñëwee di woote sangaay, day fekk ni régime boobu, parce que yéen amul la ngeen fi fekkoon ci avantage ñin ñi yoroon ko, bu ngeen ko doublé wul wa da ngeen ko yokk.
Très bien.
Parce que caisse noire président de la république Macky Sall bu 9 milliards la amoon, tey Bassirou Diomaye Faye am na 11 milliards.
Waaw, boo may màggale.
Premier ministre musta am caisse noire ñun bu ñu fi nekk, tey Ousmane Sonko am na caisse noire.
Ay leneen ak leneen yoo xamante ay avantage, ay agence yu fi nekk yoo xamante amul lenn lu ngeen rationaliser.
Omar, li ma la bëgg
Alors mais tënk ko, ñu jox Alima, parce que foog ñu
Alima, Alima, li ma bëgg nag mooy
Bu ngeen ne dëkk bi dafa métti.
Xaaral, may ko mu daaneel.
Non, may ko mu daaneel. Bu ngeen ne dëkk bi dafa métti.
Non, yow dégg na la, c'est que yow li ngay moom amalgame ci lay.
May ko mu daaneel, après di nga ñëw comme ça ñu
Bu ngeen ne dëkk bi dafa métti, d'accord nañu. Bu ngeen ne ñi dañoo yàq dëkk bi, d'accord nañu. Bu ngeen ne dañoo war a rationaliser, d'accord nañu. Mais mënu leen wax sénégalais yi nañu lekk ceebu keccax, sénégalais yi nañu lekk sombi, yéen ngeen di méchoui, di ginaar.
Très bien, loolu leer na. Alors maître, tënk ko ci
Alors rapidement, maître, boo daanelee foofu ñu dem ci.
Donc voilà, foofu lay tënkee sax. Boo xoolee Omar dafay xaw a ne parfois ci amalgame. Xam nga ñoom dañuy tëkkale toujours Ousmane Sonko en personne, jamono yu ñu koy noot di ko jaay doole ak li ñuy wax.
Da ngaa jàppoon na jaay doole.
Waaw, defal nànk rek ak démocratie yu ni mel. Xam nga suñu constitution, madame, moo nu permettre li ñuy wax le droit à la résistance. Nit ñi xamuñu ko. Xam nga droit à la résistance mooy lan? Parce que ñu ngi koy enseigner bariwul, te cas yi muy am ay cas isolé la. Mais droit à résistance mooy lan? Mooy état boo xam ni dafa wàcc yoon, maam nekk ci arbitraire.
Loolu ñu koy xamee.
Jaay doole.
Loolu ñu koy xamee.
Waaw, ñun ay juriste lañ. Diglu ma ma leeral la rek, diglu ma ma leeral la. Moo tax damay conceptualiser pour leeral la.
Mais nu ñu koy xamee laa wax.
Waaw, diglu ma tuuti rek.
Omar, bàyyi ko mu daaneel.
Xam nga.
État bu wàcc yoon, nu ñu koy xamee?
État bu wàcc yoon mënut a weesu nga xëy ni nit maanaam sa kër bul ko génn, maanaam nu ñu koy wax barricade ko pendant combien.
Avant muy barricade dafa am leneen lu jiitu. Waaw, mais avant barricade dafa am leneen lu jiitu.
Non, Wa ma amal amabilité.
Non, jëluñu rek, xëy ñu rek barricade ko de.
Non, wax nga sànq ma bàyyi la nga.
Non, dama ne xëy ñu rek barricade.
Omar, xoolal, Alima dafa am problème temps, il faut que mu daaneel.
Waaw, bëgguma ñuy troquer histoire bi aussi. Ñi ñuy seetaan, damaa bëgg ñi ñuy seetaan.
Non, non, waxtaan moom foo ko déggee ñu koy jaxase rek.
Après on revient.
Mooy maanaam la ñuy wax moom man jubluwu ko. Waaye bu fekkee maanaam yow da ngaa bëgg waxtaan wu leer rek. Sénégal yi ñu nuy diglu. Yow booy wax dama lay bàyyi nga wax ba géex. Man bu may wax bàyyi ma ma àggale.
Allez-y.
Waaw, dama wax ni da ngay def amalgame Waaw, da ngay def amalgame ci maanaam droit à la résistance.
yow. Jubal jubante ngeen wax.
Droit à la résistance, madame, notre constitution moo ko consacré, sukkandiku ci les conventions internationales. Ma leeral la, soxna Adja, que ni Ousmane Sonko li xewoon digganteem ak régime bële, maanaam loolu, maanaam bu ma ko tënkee ci wàllu yoon, moom li mu réclamé mooy le droit à la résistance, parce que dañu dem ba maam teg ko loo xam ne nii dëppoowul ak wàllu yoon.
Loolu nga jàpp.
Mu taxaw taxawaay ba war nag ba gis ni maanaam ba jële dafa nag rek. Non, comprendre yow, comprendre, c'est que yow da ngay def amalgame.
Omar, boo toppee nii Alima dina am problème.
Farba, c'est pas le sujet.
Farba bu ko nee justice.
Farba, non, defe naa
Farba, mais après on revient sur les libertés.
Non, day yàq waxtaan wi parce que li may wax arrangé wu ko.
Allez-y.
Te man dama ni lu ma neex ak lu ma naqari, booy wax dama lay déglu.
Allez-y.
Ma ni Farba, c'est pas le sujet. Waaw, foofu lay daanele. Xam nga justice su Sénégal am na sañ-sañ woo ku ne. Justice Sénégal bu la woowee dalay topp ci wàllu yoon, ci mécanisme yi xam ne moom lañ tëral. Mécanisme boobu bu demee ba leeral que ni da ngaa def ay sanctions, day daju sa kaw. Bu demee ba gis ni aussi defoo dara, daf laa war a libérer. Mu ñu amul problème yooyu. Man amuma problème ci ay personnes. Justice bi dafa am ñun ko confier, ñooñu suñuy nawle leen, gënulu leen. Ñoom lañ dénk, doylu leen ci wàll woowu, ñoom nan doxal la leen yoon sant. Te man mën naa laa assurer leen, wax ko Sénégal yi ñu dégg, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre de la République, xoolal, amuñu benn immixtion ci justice su Sénégal ni muy fonctionner ci jamono jii may waxee ba fii may waxee yow, parce que man je suis au cœur du système, te xam naa aussi je suis acteur de la justice, te xam naa ni gisaguma dara foo xam ni ñoom joxe nañ fa ay ndigal pour ñu téye diw wala ñu téye, amu ci. Justice bi te d'ailleurs ñu nu téye ñëpp, kan moo leen téye, Adja? Ay rapport yoo xam du di ñu ñoo ko def de, rapport yi ñu téye ñëpp ñeneen ñoo ko defoon. Procureur jël ko jébbal ko juge pour ñu saytu. Yow Omar, amal kii, amal yow reconnaissance que ni réew mi nga ne dafa am ay pàcc yu ne ku pàcc bu ne kun ko dénk, ñan ko dénk ñoom na ngay def seen liggéey noppeegul, na leen bàyyi ñu àggale. Buñ jàppee ni diw mii lan koy tuumaal amul, ñoom am nañu courage ak pro nu koy waree prérogative pour mën koo libérer mu ñibbi këram.
Dama d'accord ci yow ci foofu. Mais am non, dama d'accord, non, même Alima rek, Alima.
Mais li ñuy politique li ñuy politique mooy.
une minute, non, Non, dama d'accord.
D'accord, monsieur le ministre, ayca, vite fait.
Dama ne d'accord naa ci moom rapport tuumal nit, justice ne nit def na. Mais moom dafa ne nan la ne droit constitutionnel ci Ousmane Sonko mooy lan? Dañoo war a dem ba ci justice, justice moo war a atti droit, moo war a ne da nga war a résister. Donc ça veut dire que moom mi nangul justice tey, mais démb dafa bañoon nangul justice.
Non.
Man damaa nangul justice démb, nangul justice tey, loolu laa koy wax. Beneen li leneen li aussi mooy nañu bàyyi yàpp mbaam daganul ci jullit, mais ñoom ñame nañ ne yàpp mbaam dagan na ci Ousmane Sonko ñoom.
Waa non, da nga comprendre.
Alors ñu ngi dellu si waat léegi léegi, waxtaan bi am na solo actuellement. Et puis fàttali na ñoo ngi en même temps en direct sur Zik FM 89.7. Tout de suite, notre Miss Santé sur le plateau, Bintou Kane, wérgu yaram ci weeru koor gi.
Xam naa tàngooru yaram moom, il faut nga indi ko fi fii loo xamante ni dinañu mën a wàcce ñun ñëpp, wàcce maître, wàcce monsieur le ministre, comme ça affaire yi wàccaat tuuti quoi.
Waaw, tolluwaayu réew mi nag moo ko laaj. Alima, par moment.
C'est normal, tolluwaayu réew mi la.
Alima, la fois passée ñu ngi woon ci mag yi rek, tey moom laa bëggaat ñu des.
Sujet âgé yi.
Sujet âgé yi, ah, ñu desaat ci.
Ayca.
Voilà, donc comme nuñ ko waxee, fan yi yëpp dañu nekkoon ci sujet âgé.
Bi passé ci li tax ñuy dëgër bopp ak yooyu noonu.
Waa.